Ne tey moom dañoo fi daje woon, mooy jagandumu Saloum. Jagandum benn xeet la bu nekk Saloum boo xam ne seen maam ñoo créé woon, moom lañ mayoon Kaolack. Te mag moom foo ko mos a may dafa amoon ay pexem yoo xam ne moom la daan aare loolu, daan ko def at mu jot, rawatina duñ demee ba heure yi nga xam ne day taw. Ñoom nag noonu ñoo ñu ko doon defee nag, bàyyi fi seen i doom ak seen i sët, ñu continuer di ko def ba bés ni ki tey. Tey aussi ñu daje fii pour fêter loolu, ñu koy ooyee feetu Mbossé Kumba Jigéen. Yëpp yooyu yëpp ay mbaax la yoo xam ne noonu lañ ko daan defee. Mooy que ne mboose moom léppam ci lu weex la bokk, rawatina nàkku ceeb ak soow. Ñëw fii ci géej gi nga xam ne fii la ko maam yi daan defee, ñu ñëw def ko fi, ñaan suñu borom ci barke Mbossé, ndax Kaolack am ter ñu fukk neex, am teraanga, yiw, bañ a am problème, benn problème du fi am. Rawatina nag tey jii nga xam ne nag biñ koy def ci àddina bi yëpp, am na mbas goo xam ne jaaxal na nit ñi ci mel noonu tam, mag ñi daan nañ ko def, du yooyu amaan ñu ñëw ñaan ko. Looloo tax tey vraiment ñaan nañ que mbas gi bés ni ki tey yàlla na fi jóge. Waaw, yàlla nañ ko ci yàlla na ñaan nañ ko suñu borom ci barke Mbossé. Waaw, ba altine lay doon ci mois de août, benn bés ci altine ci mois de août lay doon. Donc moo tax ba ñu tey ci altine ji ñu ñëw def si ko fi, waaw.
Sama waajur, sama yaay aji Faje mi nga xam ne moo ma dugal ci lii, moo ma initié, ah moo ko yaayu kii mooy ñoo ñu initié, Fat Fat Candela, doomu Candela Fall bu ngàcc. Ñaan fa ñu tëdd, lépp luñ fi ñaan yal na leen fa fekk. Di ñaan mbas mi, li ñuy njëkk a ñaan bi ma taxawee ci kaw, mbas mi lay njëkk a ñaan mu ànd ak ndox meeg taw bi yëpp dem yoonam. Kaolack yàlla buñ ci sonn, yàlla bu fi fitna am, yàlla bu fi jaaxle am. Lépp lu ngeen di liggéey, yéen ñii ñëw teewee Mbossé, yal na leen yàlla taalal boppam, defe leen sutura, may leen maqaam, may télé ba ñëpp di leen dégg ak rajo lépp, macha Allah, def ko ci seen njaboot, barkeel lépp ci barkeel Nabi Moustapha. Non, ñu dañoo judd fekk fi di topp suñuy yaay, di topp seen maam, ñu topp suñuy yaay ba ñoom ñu jóge fi, ñun ñu di ko def. Booy xool tuuru toujours jigéen moo koy def, mais bu jigéen juree góor it ci la bokk, ndax man jigéen a ma jur, moom it jigéen a ko jur, suñu ñaari yaay bokk ndey. Donc xeet la, njëgandum, xeetu njëgandum la ñoo koy def. Waaw, àddina li fi nekk léegi dafa bari te kenn xamu ko. Waaw, dafa fi nekk dafa bari, li làqu mu ëpp li feeñ. Tàmbalee ci mbas mi bi ma yéegee fii, xëy na nee nañ boo duggee ci, boo ñëwee ci bés bi, boo yegsee te gëm Mbossé, xam Mbossé, boo yéegee fële da nga jàkkaarloog moom. Comme ni ma leen ko waxee keroog, mën naa nekk ak yéen nii, ngeen ba ma fa ma yegg mën ngeen fa yegg, mais yéen la ma gis gisu leen ko, damay gis mënu leen koo gis parce que yeggu leen fa. Ñu gis ko nag, nit ki boo ko gisee te yaakaar ko, da nga ko njëkk a ñaan, di ko ñaanal àddina yëpp, ñëpp lañ ñaanal yàlla na fi jóge te bu fi dara ñëwati ci ñaawteef ak lu ñuy ragal ak lu ñuy tiital. Waaw, looloo dañ ñaan foofu, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, ku feebar yal na la yàlla yëkkati, ku ñàkk yal na la yàlla may, ku yaakaar yal na la yàlla jox, ku tëdd hôpital ak ñëpp yal na leen yàlla yëkkati, ñi ci kaso yeeg ñëpp. Ñaan daal, ñaan la ñu def, ñaan. Ren da ngay daaw da ngay sang ñu dem am jëkkër, moo waral mu jax ci biir, moo tax ma yàgg ci biir. Da ngay sang ren, boo ma woowalee kële mu ñëw témoigner léegi. Fii lañ ko sang, lundi laa ko sang, jeudi ñu takk ko. Yaay mooy sama taaw, magam dafa ñëw ñu sang ko 3 mois après ñu ut lañ ko sang, mars ñu takk ko. Sëram noonu, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp dañ leen sang ñu am jëkkër. Am na ko xam ne tey ñëwul, am na 60 ans, keroog bi ñu ko sangee fii la am jëkkër. Waa xale dafa fragile, xale dafa fragile te lu ko dal dafa yomb. Dañ leen fiy aar, protection lañ leen di defal fii ba déwén. Xale ndey mënu ko aar, bàyyi mënu ko aar, yàlla moo ko mën a aar, te lii yëpp yàlla la. Bu dul woon yàlla duñu xam li ba di fi yegg si ba di def lii, waaw.
Chaque année nii lañ koy amalee, du bokk amul yeneen xumbel yi si bokk wala contexte mbas mi moo tax?
Si, mbas mi moo tax dañuy tëgg. Doon na ëpp lii, ay bus police da daan ñëw, ñëpp dañ daan ñëw, gouverneur. Mais man particulièrement bu ma nekkee Kaolack, chaque lundi maa ngi ci géej gi. Bu ma nekkee Kaolack, chaque lundi maa ngi ci géej gi.
Léegi ñu gis da ngeen di
Mbossé ko dalal.
Bu ñu jógee fii dañuy jaar port, am jaar RTS, am fu ñuy jaar mu te mu jéem mbutu bu dafa am daqaar gu fa nekkoon. Boo feebaraan sax, boo ko wëree juróom-ñaari yoon wér. Seet bu fi dugg da nga koy wër. Nouveau affecté yi ñu ñëw fi, ku ñëw fii géej, su ma la sangee dama lay yóbbu rond-point nga wër. Cosaan la, fi lañ ko fekk. Daqaar gaa fa nekkoon, mu jóge fa ñu def fa rond point bi. Avant rond point bi sax am na benn ëmb na te xamu ko. Dama ko daan wax mot na 4 ans, du ma ko ne dina ki day ëmb, da ngay am doom bu jigéen, mu ne déedéet, parce que dem na ba retraité, mag la, yaakaaratul doom ci àddina. Bu ma ko waxee, ndax li may wax dama day leer, man Mbossé ay pettaw la ma jox, man damay seet. Saa yu ma xoolee affaire bi génn, mu ne ma noonu moom mënul gëm loolu. Ba mu am 4 ans ba dugg ci 5 ans, ñu yóbbu ko Fann, ñu ne dafa amee fibrome. Seet cœur bi, ñu ne dafa am cardiaque. Ah, 13 ans, voilà, yaayam mooy wax noonu, 13 ans. Léegi ba 4 ans yi mot bay dugg ci cinquième année bi, ñu yóbbu ko fii ci docteur Guissé, fekk doom bi dafa làqu fii ci faar yi. Gise mu ne kii dafa ëmb ba am na 6 mois, mooy xale bi. Kii sama yaay lañ ko tuddee, sama yaay moo waral man may def ñu ni tey fii ci géej gi. Moo tax tey man ko ñu ni ñu def témoignage, ñëpp gisal ko seen bopp, ñëpp ñaanal ko mu doon mag, doon kilifa, jëriñ ndeyam, jëriñ baayam. Waaw, Mbossé amul caaxaan, Mbossé caaxaan.